Yow yaa di ki ko am sagul sagul ki lee di këru ndam sagul waay.
Ay ca mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen kontaanee, di leen jaajëfal saa su ne yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo déglu DJ Momo No Stress
Sëñ Saaliw ku
ak seen Night No Stress fii ci Gambia.
Ndam yaa di li nga am.
Ay ca moo tax di profité dinaa ñaanal jàmm waa réew mi, di ñaanal jàmm fépp foo xamante ne ab jullit nekk na fa, maa ngi lay ñaanal jàmm.
Sa biir
Di ci profité wala di ñaan Yàlla ndeysaan mbas mu bon mi nga xamante ni moo di corona bi ndeysaan mu génn ci suñu réew yi, ñu dàq ko ci àdduna bi.
Fi ne woo.
Moo tax nañu respecté ndeysaan ni ko médecin yi waxee.
Te yaa fi gën a gën.
Ay seen nañu sori wante tey set lool ndeysaan te bàyyi dajaloo bu bari bi moo ñuy musal, kon nag nañ ko def.
Darajaal.
Ku nekk xam nga leen musal, na nga ko def.
Bu ca réew.
Lu waaye dof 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 war a xam ne good morning ay anglais la.
Solal sa ñetti xoo.
Ay ci sama mbokki saalihaat yi, maa ngi leen di kontaanee ñoom ñëpp ndeysaan.
Kii di woo ko suuf.
Fii ci seen Night No Stress, bis bu nekk dinaa leen ko jox.
Cal ba nga ni saay. Yàlla di kii la may.
Ay ci sagu leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi sagoo Serigne Saliou benn ci man mii ni ndeysaan.
Ndax du jeexal sang bi.
Ma daal di romb ba foofee ci tënk ndeysaan, bëggee sama xarit, sama doomu ndey Maam Jaar Sekk mu Serigne Saliou. Ay ci ndeysaan maa ngi bëggee bu baax a baax di kontaanee Pape Cheikh Ba.
Faw nu laaj leen de yaa.
Pape Cheikh Ba général Couture ba fashion ndeysaan, kooku nga xamante ni moo tax ba raflé wu ma ndeysaan, yëru bu rafet ndeysaan, mu ne ma Momo DJ Momo ndeysaan solal.
Tullore. Yàlla yow la.
Fu ma romb ñu naan ma ku la ñëw.
Nu Mbàkke sa yërmande ji rekk fi.
Moo tax may leen ngeen daw ba foofee ca ba fashion couture ndeysaan, yu baax baax yàgg fa.
Umpale.
Ay ca kon mu daal di koy dagg, daal di ñëw ak yéen ci seen naafila tey gi.
Jamaa di wëri xeer ballu wannu.
Naafila quatrième naafila bi mu ngi war a nekk six raka. Raka bu nekk da ngay def fatiha ak kafirona, xul yaayul kafirona ñetti yoon. Na six raka lay doon, raka bu nekk fatiha ak xul yaayul kafirona ñeenti yoon, ñetti yoon. Ay ca kon jaajëf sama gaay yi.
Du fàtte teraanga.